Xolub Sénégal Touba d'abord.
Noonu man ku ma xam-xam ni li ma ñor bu fekkente ni développement Sénégal ñor na ma itam, fa muy tàmbalee ku ne xam na ko, su ma ko waxul ku ne xam na ni Touba ma ñor ak borom ak Mbàkke Bawol ga mu feeñe ak Njaareem ga mu def 15 at yu tegal lépp fekk ko fa ci ay récompense yi boromam, c'est-à-dire 66 kilomètres yi wër Touba. Waaw, 66 kilomètres yi wër Touba boobu développement moo ma gën a ñor d'abord, parce que li kulli shay'in xalbun, lu nekk dafa am xol. Xolu Sénégal mooy Touba, même sur le plan démographique, sur le plan géographique, Touba mooy xolu Sénégal. Moo tax nag Parti de la vérité bu duggoon assemblée itam, projet de société Touba moom lay njëkk a défendre avant tout, ndax mbay ci sa wewu tànk loolu moom ku ne sañ nga ko, ku féete Muslaaj sañ ko, ku féete Taïba Dakar sañ ko, ku féete Rimbax wala Ndukuman sañ ko, foo mën a féete daal sañ ko, parce que loolu tax ñuy wax représentativité à l'Assemblée nationale. Bi ci jiitu mooy dama defe ne dañoo fàtte ni Touba wërta doon commune. Wax naa ko fa nekk, Touba dañ ko war a jàppee ni Makkata al Mukarrama, ndax borom moo ne hajju ilayya, borom moo ne hajju ilayya fa bayti kaabatu nusibat te fa sahibul bayti indi wal hama hurumi. Bu ñu fàttalikoo loolu rek, bu ñu fàttalikoo ni li ñuy def Touba bokkul, dafa exceptionnel, titre foncier la, ki ko fondé amul fii ci suuf, amul fële ca kaw. Encore une fois, Pape Cheikh, man li ma leen di conseiller, ñoom ñii fi toog, dama leen di conseiller ñu xam ni te nangu ko, xam ko nangu ko ni Serigne Touba yemut ak kenn, Touba yemut ak fenn. Waaw, loolu daal bu ñu ko doxee, waxee ko, jëfe ko, réussir. Bu ñu ko waxewul, jëfewuñu ko, du ñu réussir. Sama baat ca kaw. Sànq taalif bi ma doon bind ci Touba, garab la goo xamante ni bi ca àjjana, àjjana li muy yaatu yaatu, barab bu fa mën a nekk, palais bu fa mën a nekk, am na benn branche bu la tiim. Maanaam Touba dafa doon garab goo xam ni ca àjjana, li àjjana yaatu yaatu, fenn fu fa nekk am na benn caru garab ba bu la tiim ak i meññetam. Kon mën na noo wax ni te ku tedd ki dafa waxoon ni dëkkam bee di Touba na ko def ni turandoom. Kon léegi xanaa noo ko gisul, waaye fii am na bu fi tiim invisiblement. Bu fekkee gëm nga bee rek, da ngay gëm bii, ndax bee gisuñu ko, ku tedd kenn ko wax nu gëm ko, kon bii itam dañ koy gëm buñ ko gisul. Maanaam kon Touba ci boppam ak leeram, bànqaas yi ay leer, ay anwaar nga koy firee. Touba sur le plan démographique et géographique yemut ak fenn ci Sénégal ci dayoo ak i dëkkoo. Il loolu faw ñu def ko ci seeni bopp ca teel. Bu ñu ko ci deful, mënuñoo jaar fenn ba réussir. Man Modou maa wax loolu, sama baat ca kaw. Nii la demee de, Pape.
Tey.
Di deuxième capitale sur le plan démographique et géographique. Waaye bu ñu jëloon lépp teg fële, concentré wu ci Touba pour mu mel ni Madina Al Munawwara, ñu xool 100 puits de pétrole bu fi doon feeñ te joxuñu Touba gëdd gi ñu ko war a jox, développement du am. Man Modou maa wax loolu. Te pourtant teen yi ñuy pétrole yi ñuy wax ni man bokkut ak yi ma doon wax, yi ma doon wax feeñagul, parce que Touba ci boppam daa am ay teen pétrole. Touba ci boppam, Madiana boo demee pétrole la nga fa. Man Modou maa wax lool, na expert yi dem.
Ba ma ko waxee ca Paris léegi mu mat 20 at.
Touba Belel dafa am pétrole.
Baax na, ko gëmul baax na. Yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, bu ngeen demee bind leen waxtu bi ak heure bi ak bés bi. Fii fi la développement Sénégal di génn. Man Modou Kara ma wax loolu fii. Déedéet, amul dëgg la, teel na. Ñi may waxal du yéen ñii, parce que yéen lu ma wax ngeen ni waaw. Ñii laay waxal, ñi nga xam ne su Modou Kara fenee bu ëllëgee nañ xam ne fenn. Pétrole bi ak jamaa baa ngi fii. Waaw, ku gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nag dara ak Serigne Touba, su ma nee pétrole la ngi fii ak jamaa doo ko wet. Ku ko gëm laa wax, ku gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am Serigne Touba am doo ko wet. Ndax li tax mooy ñoom seen maam moo dogal li des ci jamono man lañ koy superviser loolu. Déglu leen ma ñëw, déglu leen ma ñëw, déglu leen, déglu leen, wax bi dafay nur. Ñu ngi koy commencé ci mbirum dëkk bi. Waaw, ci mbirum dëkk bi. Waaw, dëgg la, état baa ngi def lu nekk, ñu ngi jéem lu nekk. Dégg nga barki Demba Ndiaye bi Cheikh Bass di sant président bi ci turu xalifa bi, ñu ngi góorgóorlu. Waaye nag fi ñu toll dafa am noo xam ne bu ne murid yi taxawee dañuy gën a dimbali état ci dëkk bi. Aw taxaween la laaj, du caa gën a dañuy bàyyi rek ba xalifa bi ne nangam, déedéet, duñ def loolu. Waaw, dañoo war a toog xalaat, réfléchir, xool fi jëm. Xalifa bi génnul fa mu toog, dañuy ñëw rek di ko nettali li xew ci réew mi, li xew ci Afrique, li xew ci beneen ci àdduna bi. Dañuy tëral ay xalaat yoo xam ne ñun ñi xam fi jamono toll, xam technologie ni mu avancé ak dévolu ni lépp yi évolué. Te Serigne Touba li xudduta fi kulli shay'in nafa zikramin yaa naa fexan li zawil imaan yàlla, lu existe lu nekk la ca am njariñ yàlla jox na ko ko. Ñu dajale ay boroomi xam-xam nombre 28 yoo xamante ni bi wala 33 wala 24, ñuy xalaat loo xamante ni bi bu ñu ko tëralee, bu ñu demee ci xalifa ba daf ciy ànd, ndax luy yokk dëkk beeg ak lu koy defar moo ko tax a jóg. Waaw, xam ni dëkk bi fi ñu toll nii, xoolal Cheikh Aliou li muy daj ci forage yi, jamono tollootul foofu. Waaw, ndox mi ak fu mu mën di jóge, moo xam ci Lac de Guiers bi, moo xam feneen, war naa mën a ñëw.
Te sonnoon nañ ci ren ba ñu jàppoon mën na ko def.
Moins de 100 milliards, moins de 100 milliards rek la, moins de 100 milliards mën na ko def. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Loolu nag kuréel boobu ma la waxoon bu amoon nag moom, bu ko defee day gën a kii rek, maanaam tegandaay lay doon, mbir yi day gën a kii rek. Bu dul dara itam, bu dee ci zaahir képp, xoolal Touba gi ñu wax léegi sur le plan démographique et géographique, dëkk boo xam ne mi ngi toll ci 100 atam boobaak léegi, xoolal ni mu développé, presque 3 millions d'habitants dëkke ko, mu am événement annuel boo xam ne fu nekk dans les cinq continents, fu nekk nit ñi di fa jóge di fa ñëw. Xoolal li ñuy recevoir ci ay milliards par an. Boobu xam nañ ni Parti de la vérité bu duggee assemblée Touba soppeeku, kooku kenn amul sax luy ci Touba soppeeku. Dafa war a nekk province bu autonome. Waaw, loolu la yellool. Ay communauté rurale ak yooyu ñuy wax, yooyu yëpp daf fiy jóg.
Titre foncier bi doyul. Titre foncier bi doyatul.
Titre foncier bi rek, titre foncier, loolu base la, référence la, moo war a xam loo ni ci li raam ci ñag bi la jëm.
Mais waxoo waxi état quand même.
État tax may wax nga naan pap li nga pap naan moo ko waxee état, ñii laay wax nga naan lan. Dama ne nañu xam naka la. Waaw, bala muy timpi tàmpa, li ma wax ke leer na nañ, teel a xam naka la. Loolu laa wax si pap, maslaaw ma ji kooku amul maslaa.
Touba Touba ne Touba
Ñoom ñii xam nañ ni loolu du yooyu, du ma ci maslaa bi. Ñoom ñii xam nañ loolu, ndem góor gee ko xamoon na sama ñoom.
Touba province.
Pap samay wax moom dara. Waaw, Modou daal buy wax ci leneen moom man nga ni day wax ci yeneen naan nii, waaye Touba.
Am na ay risques ñu.
Mooy xolub Sénégal Touba d'abord. Mooy xolub Sénégal Touba d'abord. Di ndamu àdduna Touba d'abord. Moom la Yàlla faye Cheikh Ahmadou Bamba, sauveur de l'humanité. Mooy xolub Sénégal Touba d'abord. Mooy xolub Sénégal Touba d'abord. Ah, di ndamu àdduna Touba d'abord. Moom la Yàlla faye Cheikh Ahmadou Bamba, sauveur de l'humanité. Danuy sàkku Maka di ko wuti Madina, la Bamba def Tuuba. Sirop aji Maka Njariñ la ca Madina, baaxe nga nu ko Tuuba. La nuy sàkku Makka di ko wuti Madina, la Bamba def Tuuba.